Salaam la famille, j'espère que ni si jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Mais nag ki nga xam ne moo di Simone Penda mi ngi ibbal Soxna Mbossé ay bunt yu doy waar te bàyyiwu ko xel. Jamono ji mi ngi jëf jëf yi ñaaw yoo xam ne si ne ki nga xam ne moo di Soxna Mbossé mi ngi ciy préparé ki nga xam ne moo di Malal. Préparé googu muy préparé Malal nag moo ko nar a may opportunité bu doy waar ci biir li mu bëgg, ndax jamono ji ki nga xam ne si ne moo di Simone Penda mi ngi préparé ay surveillance yoo xam ne si ne day surveiller jëkkëram fépp fu muy dugg ak fu muy génn. Ci jamono boobu Soxna Mbossé moom mi ngi préparé ki nga xam ne si moo di Malal fu mu préparé boppam ci jëf yi ñaaw yi nga xam ne si ne kii di Simone Penda mën na ko koo def ak plan yi nga xam ne si ne mën na koo teg. Loolu moo nar a gën a faciliter Soxna Mbossé digganteem ak ki nga xam ne si ne moo di Malal. Jamono jii nii loolu moo doon porte bi nga xam ne si ne mooy nooyal lépp, parce que bis bu ki nga xam ne si ne moo di Malal demee ba détecté que ni kii di Simone Penda mi ngi teg ay affaire ci biir otoom pour di ko surveiller fu muy dugg ak fu muy génn, su boobaa day ñéeg, te bu ñéegee leen rek la mën a def mooy takk ki nga xam ne si moo di Soxna Mbossé, coow li fin dafa la jëm ak moment. Yàgg-yàgg dina gën a carrément kii di Simone Penda mi ngi teg ay plan ak ay pexe di ko contrôler, te su loolu xasee am rek Malal dootu mën a reculer. Day xam ne carrément kii di Simone Penda xam na li xew, sib na action, te moom dootu reculer, dootu dellu ginnaaw, parce que wax na ak ki nga xam ne moo di Soxna Mbossé. Su boobaa leen rek moo fay des muy accélérer dossier bi, sëy ak ki nga xam ne si nag moo di Mbossé, Simone Penda dootu ci mën dara. Su boobaa nag wujj bi tàmbali, ñoom ñaar lañ bëgg a guerre ñu guerre ko. Su boobaa nag li nga xam ne Simone Penda Soxna Mbossé junñu ne ko tey kenn bis ci bis yi dinaa la tontu, foofu la tontu bi di neexee, foofu la tontu di ñoree. Su boobaa nag ñoom ñaar foofu la seen liggéey dëgg-dëgg di tàmbalee ci biir série bi. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Bigué Marlo mi ngi dugg ci ay problème yu doy waar, donte ne jamono ji ku ne xam ne ne Bigué dafa yàgg am lenn lu nekk ci moom muy pouvoir bu koy protéger. Loolu rek moo feeñ ci diggante ak ki nga xam ne si ne moo di jëkkëram bi mu ko naree toroxal, Yàlla doxale seen diggante ñoom ñaar ba moom jëkkëram bi jëlee fi benn affaire bu kenn xamul lu mu doon. Jamono ji jàpp nañ ne affaire mystique la bu ko Bigué teg, mais du mystique bu ko Bigué teg. Boo leen fàttali ko Bigué ay jamono ci ginnaaw série bi ci ginnaaw lu yàgg, di ngeen bàyyi xel ne am na yenn affaire yu yaayam daan wax ci moom yoo xam ne si ne dafa ànd ak moom, nekk ci moom di ko protéger guddeeg bëccëg. Xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xel baax a baax, parce que Famille sénégalaise def na trois saisons, am na yoo xam ne si ne mën na rëcc ci ñenn ñi, mais boo leen fàttali ko yu mel noonu daana daw ci biir série bi keneen Bigué am na lu koy protéger. Xëy na loolu tey jii moo ñëw ci kanamam dox ci digganteem ak jëkkëram ji nga xam ne si ne mënoon na ko gaañ bu lii amutoon tey. Mais nag sama gars yi, carrément xaar leen lu doy waar ci diggante Simone Penda ak ki nga xam ne moo di Soxna Mbossé. Ñoom ñaar moom seen affaire léegi mu kalaate, léegi mu ne bëm, parce que kii di Simone Penda mooy def lu koy kalaateel. Bis bu commencé contrôler kii di Malal, ci la sëy bi di amee par A ou par B, sama gars yi. Te foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee seen maa ngi invité nga abonné, taga like vidéo bu baax a baax. Mais ku d'accord nag ci wujje Simone Penda ak ki nga xam ne moo di Mbossé, kër rusi na bari ci commentaire, sama gars yi. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.